عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Sant bu baax nag ñi doon jàng kaamil yi, waa kër sëñ Mor Mbay Siise. Sëñ Abdou Lahat Siise moo leen yebal. Sëñ Abdou Lahat mooy xalifa sëñ Mor Mbay Siise, moo yore daara ja. Defe naa nag sëñ Mor Mbay Siise moom, ku ko tudd ci alxuraan, da nga xam ne moom alxuraan dëgg danañ ko fi jàng. Kon tey kon nag loolu moo war a jiitu ci lépp loo xam ne lu ñuy defal Sëñ Tuubaa la. Bu ñu waxee bisub Sëñ Tuubaa, alxuraan moo ci war a jiitu. Te alxuraan ji sax tàmbali woon nañ ko lu jiitu, defe naa la 5 mai lañ ko tàmbali ba tey la 18. Am nay daara yoo xam ne tàmbali woon nañ seeni kaamil, ak ay benn benn nit it yoo xam ne sasoo woon nañ ay kaamil. Lépp ñu def ko àddee Sëñ Tuubaa ak ñaanal suñu maam yu baax yi nga xam ne ñoo nekkoon fii doon jaamu Yàlla, di liggéeyal Sëñ Tuubaa, ak ñaanal suñu way dawlu yi jiitu, ñii di suñuy nijaay, ñii di suñuy umpaañ, ak suñu mag yi nga xam ne ñoom it jiitu ña. Ñaanal it njaboot gi fi ne, Yàlla sàmm leen, def ci ñoom barke, def ci ñoom xeewal. Kon nag ñi ngi sant tuut tànk yi doon jàng kaamil yi, ak ñi tàmbali woon kaamil yi lu jiitu bis bi, ak ñi nga xam ne ba nii rek ñi ngi jàng kaamil, ak limu xasida yi jàng, ak kenn ku ci ne rek def na ca wàllu féete lam ci man. Kon nag ñoo ngi sant bu baax a baax. Yàlla na Yàlla nangul ñu liggéey bi, ndax liggéey bi moom Sëriñ Tuubaa rek lañ ko jagleel, moom lañ ci liggéeyal. Xam naa sax lottu nañ ci lool ci sant ko, waaye nag dañuy def suñ kam kàttan rek. Kon ñu ngi sant bu baax, di sant ñiñ ko àndal ñëpp. Kon baax na, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.